Waaw, non, accueil bi sax du nekk bu mag a mag a mag. Moom day traversé rek def caravane, donc dañ koy taxaar fii rek mu ñëw romb. Mais c'est obligé, c'est normal ñu teeru ko fii. Après nag xam naa ni si biir jour yi di ñëw, xaw ma mercredi la, xaw ma alxames, yoratuma programme bi, dina fi ñëw nag def fi proximité, ñu ànd ak moom.
Mooy li ñu tax a jóg. Te président bañ àndee Kaffrine ñaanal ko, jël na réew mi. Man maa mujj a wax ak moom ci kaw suuf, mu xëy dem woote ji. Noonu ma ko jigee woon, yàlla naa la jig la 23. Man du ma waxantu, lu ma gëmul rek du ma ci dox. Gëm nañ sa bilan, jël nañ suñuy waa kër boole la ak ñoom. Dañ la doon wax nag ne la jox nañ gone yi ndigal, loo bëgg ci ñoom jëfandikoo ko, yow la ñuy wooteel. Koo fi gis rek mu doon Baye Fall bu takk ndomb rek sama taalibe. Waaw. Sëñ Mamor Mbacke it mu sëñ Afe ak sëñ Fallou ak Xaadim nee na ñit ñoom it noonu la ñuy joxe seen waa kër ndigal. Waa kër sëñ Afe yi ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay indil nuyoo ñëpp daal waa Touba, di ñaan ci barkeb sëñ Muntaxa yàlla nga ko jël te mu ànd ak jàmm.
Ousmane, Cheikh Ba dugg na, Diouf Sarr génn na, Diouf Sarr génn na, Cheikh Ba génn na. Waa Medina yéen a ko gisandoo, image baa ngi noonu, leer na, leer na naññ, jeex na tàkk, jeex na tàkk. Cheikh Ba jël na affaire bi.
Ak Cheikh Ahmed Tidiane Ba, prochain maire de la Médina, Abdoulaye Diouf Sarr, prochain maire de la ville de Dakar. Ñoo seet si leen pour commerçant du Sénégal. Dañu am un grand partenariat, bokkuñu ak ñi xamante ne seen politique yëpp mooy fitnal population yi. Ñun dañu ñëw pour jaamu soxla population yi. Ñu ngi leen di remercier bu baax. Bon, donc on vous demande de voter largement la coalition Benno Bokk Yaakaar.
Cheikh Ba yaa ko def, dañ koy wax. Xoolal fii, ku fi def lu baax ñu waxal la ko. Ana Messi kaay, yaa ko def. Ey, dañ koy wax. Fii ku fi def lu baax ñu waxal la ko. Def Cheikh, dañ koy wax. Xoolal fii, ku fi def lu baax ñu waxal la ko. Bul bañ ku ko wax. Waa koñ bee, kaay leen seetaan Messi ñëw na.
Waaw, journée boo xam dañ ko tàmbali ci naqar, terminé ko ci mbégte bu wér. Naqar bi li ko indi mooy ñu remarquer encore une fois que l'autre camp a versé dans la violence. Ñoom loolu la ñu mën, loolu la ñu xam. Laata sax ñu dugg ci campagne bi, xam ngeen ni wax ji yëpp c'est des propos de violence, di sos, yàq deru nit, xas nit, et cetera. Médina koo fi gis dafay mel ni mel léegi dafa perdre ay valeur am, tëdd ci suuf. Koo wax mu ne la moytul waa ji, dafa mystique, waa ji dafa violent, mel ni ñun ñëpp dañu war a sukk ci kanamam. Loolu dafay jeex, te loolu defe naa jeex na. Loolu mënuñu ko nangu, loolu mënuñu ko nangu. Ba ñuy ñëw tey, fàtteeguñu démb li ñu def suñu militant Fatou Wade, def ko jëf ju ñaaw. Xale bi boo ko gisee tey clinique, sa yaram day daw. Ñu tàmbalee noonu, defe ne mën nañu xoqatal ñu konne. Ñu ne déet waay, tey ñuy ñëw Gibraltar, waa Gibraltar yu civilisé yi nekk fii daal di ne dañuy invité añ, ñu waxtaan ak ñoom, saafonteex ñoom, dem def proximité. Ñu ñëw, ñu koj ñu si bunt bi, dañu sànni ay doj. Mu nekk lu ñaaw. Tey bu ma intervenir woon, Médina dina am beneen xar kanam. Ma dalal xale yi, waaye nag comme ni ma wax démb, duñu ay yaafuus, ñu fexe ba dugg def suñu proximité. Ñu siy gërëm vraiment tous les leaders qui sont à Gibraltar. Ils ont fait preuve de courage vraiment. Ñi ngi sama ginnaaw, ñoom Martin, ñoom Ndeye Binta, ñoom ñëpp ñu ngi sama ginnaaw, ak ñoom Racine Diawara ak ay famem, ñoom ñëpp ñu avec courage, Baba Thiam, tout le monde avec courage, ils ont fait face, ànd ak ñun, ñu dugg biir Gibraltar def suñu proximité. Loolu nag naa si taxaw parce que sànq ba léegi nit ñi ñu ngi may wax ne ma oui, il faut appeler à la non violence. D'accord nañ si. Moi je l'ai dit encore une fois, nous sommes des républicains, nous sommes des gens pacifiques. Waaye nag y a deux possibilités maintenant à la Médina: ou bien ñu nekk ay yambar, ay yaafuus, tëdd, gars yi def leen neex, ou bien on fait face. On a dit à l'État de prendre ses responsabilités. Dans tous les cas, la légitime défense, ça existe partout. Donc on a dit qu'on va se réorganiser, on va prendre toutes les dispositions, parce que nag gars yi nag nee naa leen lu ñu lu leen ko jaral jaral ñu man de jaral na ma xaw ma nag xale yi. Amul benn problème, amul benn problème. Dès demain, on prendra toutes les dispositions. Ou bien Médina am campagne, ou bien Médina du am campagne. Di leen wax ni aujourd'hui il y a deux camps: un camp de la violence, de l'inertie, du non-développement, et un camp qui vous présente ceci, un programme fouillé, un programme ambitieux pour la Médina. Mais ñaan ñëpp ñu jël programme bi, dinañ ko distribuer, ñu ku si indi observation ngeen si observation, parce que suñu mbébét yëpp mooy que Médina jëm kanam sur des bases claires, avec une vision qui colle avec la réalité des choses. Donc ñun loolu la ñuy jaay nit ñi. On n'est pas là pour être violent, on n'est pas là pour menacer nit ñi. Jox dig daje nag suba xale yi, nee naa leen suba 10 heures na xale yëpp ñëw kër gu liw. Am nañ ci waxtaan bu am solo concernant la sécurité bu ñu fay def. Bu ñu kenn rax na, bu ñu raxee sax amul problème, parce que li ñuy wax duñ ko nëbb. Moo tax ñu defee ko kër gu liw, amul benn problème. Di dox jox di nit ñi dig daje suba Guy Salane, dañuy dem Guy Salane après le match du Sénégal. Et mardi, le grand Paco Jackson invité ñu à Jàppo, ñu dem fa def fa proximité.